Ak Alaaji Assane Gueye.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu bu baax seen ànd ak ñun RFM, ni ñu ko baaxoo alxamis ju ne ci waxtu wi, ci kàttanu Borom bi ñu àndaat ak yéen seen émission Yoon Wi. Tey ñu ngi am mbégte àndaat ci monsieur le ministre Mamadou Diop Decroix, moo jiite AJ/PADS, bokk ci kilifa yi, di kii coordonné FPDR, député ci Assemblée nationale, di président commission ba foofee ci wàllu culture ak communication. Monsieur le ministre, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay fay, El Hadj Assane.
Jërëjëf Diop. Waxtaan yi bokk na ci li nga xamante ni def ngeen ko keroog, mooy yegg ngeen yeggee kalaame Conseil constitutionnel lu jëm ci loi bi ngir yokkute député yi 15 yeneen ngir diaspora bi. Lan ngeen ci jublu ak nu ngeen ko argumenté seen kalaame googu?
Jërëjëf El Hadj Assane, li may jëkk a def mooy gërëm la bu baax a baax ci li nga ma dalal tey ci sa émission bi.
Merci.
Xaw naa fee gëj, kontaan naa ci trop ndax yow waxtaan ak yow dafa am solo. Li ci tegu mooy maa ngi nuyu itam ñi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu, góor ak jigéen, mag ak ndaw, moo xam ci réew mi wala bitim réew. Ñaar ñi li ci tegu it mooy dama bëggoon, bala may tontu sa laaj bi, ma jaale Sénégal, ndaxte fan yi am ñàkk nañu fi ñaari doomi réew mi yu ràññeeku, muy Ablaye Mbaye, di artiste chanteur bu ñëpp xam, di itam Aboubacry Mbodj, moom itam di militant ci àq ak yelleefu doomu aadama bu ñëpp xam. Ma di leen jaale seen famille ak aussi réew mi.
Jërëjëf.
Waaw, di ñaan itam Lions yi dem ca finalu CAN ba itam, ñu delloo si, ñu indi coupe bi, incha Allah. Voilà.
Dinañ ci ñëw ci waxtaan wi.
Alors bu loolu passé nag, waaw, danoo saisir Conseil constitutionnel, man faa dem, ndax mooy ëtt bi nga xam ne mooy atte yu mel noonu. Dañu dem Assemblée nationale, majorité bi wote fa benn loi portant code électoral. Ñu ne léegi am na yu bari nag ci biir loi bi yoo xam ne ànduñu ci, ba dem nag Conseil constitutionnel pour maanaam daal ñu àtte ko. Li ci jiitu mooy loolu laa bëgg a jëkk a leeral, Alaaji Assane. Opposition waxul ne bu ñu jox
diaspora bi.
Diaspora bi ay député. Opposition bi waxu ko.
Justement, da ngay moytu ñu jaxase leen ak.
Voilà, opposition bi dane li ñuy bu ñu yokk député ci Assemblée nationale. Su dee dafa dañuy jox diaspora bi 10 député, booba 10 la woon, nañ ko jël ci 150. Bu ko defee, amul benn problème. Ah, waaye léegi ñoom li ñu def mooy benn, ñu yokk député yi, jële ko 10 yóbbu ko 15. Ñaareel ba itam, ñu ne duñ ko jële ci juróom 150, léegi dinañ dem ci 165 ci ay député. Fekk itam téeméer xaw ma 150 HCCT. Fekk itam téeméer xaw ma 150 Conseil économique, social, environnemental. Boo ko boolee daal dina war a jege 500 yi nit yoo xam ne yi, sëñ Assane, doy na war.
Da nga gis ne matu ko daal, jaru ko. Au niveau de l'Assemblée surtout da nga gis ne.
Ci jamono yii nu ne ak suñu institution yi ni mu tëddee, amul benn njëriñ. Tekkiwul ne kuréel yooyu waruñu woon a mën a am njëriñ bu fekkonte ne ñu ngi doxe neneen lu bokkut ak ni ñuy doxe. Alors benn muy benn kon ñaareel bi, parce que yi ñuy wax ni CEDEAO, réew yi Afrique gi sowu jant, dañoo mànkoo ci li ñuy wax benn protocole. Ñu ne bépp réew bu ci bokk, su wote desee 6 weer mbaa lu ko yées, kenn sañut di indi ay dogal yu bees ci doxalin wi. Waxtu fi mu ne nii ci jooj jamono lañ toll. Kon foofu itam jalgati am na fa. Mais jalgati bi gën a xaw a doy waar itam mooy loi bi daal ñoom dañ ko def pour xëy na foog ne li ñu ñàkk fii mën nañ ko, li ñu nar a ñàkk fii dinañ ko mën a dabbu fële. Parce que boo jëlee ni ñu bind loi bi, dañ ne bu dee bitim réew fe département boo xam ne am na ci ñu bind ñu ëpp 40,000, ñooñu dañ leen di jox ñaari député. Déglul bu baax li ma lay wax. Département bitim réew bu am ci ñu bind lu ëpp 40,000, dañ lay jox ñaari député.
France am na 40,000. Italie am na 38,000. Te ñi ngi bindu fi mu ne. Kon Italie dina yegg 40,000. Waaye nag Italie woteelu leen woon. Ñu ne ah, liste wote bii bu ren bii nag kenn du ci sukkandiku, ca bu daawaati jéeg la ñuy sukkandiku. Xam nga kon mooy de sa jël nañu Italie teg ko fee. Yooyu yëpp ay pexe la.
Justement, amul concertation xanaa.
Amul concertation, dañoo tëdd, dañoo tëb rek def ko. Te loolu itam ànduñu ci. Yooyu yëpp daal moo tax nu ensuite am na beneen, sëñ Assane, xam nga man defe naa ne nañu def yëf yi rek teg ko ci yoon. Xam nga bu ñu nee bu dee Sénégal ñi ngi sukkandiku ci limu nit ñi par département pour xam ñaata député fa war a am. Wala bu dee ci bitim réew, dañuy sukkandiku ci ñi wote woon. Bu dee fii, ci doomu aadama yépp, ñi wote ak ñi wote wut. Bu dee fële ñu ne ci wote ñi wote woon.
Xam nga loolu dina beddi ñenn ñi.
Benn day na war daal.
Très bien. Yéen kon da ngeen jàpp ne décision politicienne rek la.
Mu ngoog.
Amul nag benn piège bu ci ne. Xaw leen yow sax dafa mel ni sentir nga ko, jaxase leen ak diaspora bi.
Waaw, mais loolu duñ
Parce que am nañu jàpp ne diaspora bi mérite na lu raw ay député.
Waaye loolu duñ, xam nga loolu ñun duñu ci sonn parce que bas diaspora bi xam nañu bu baax. Gis nga ñoom ña ñuy tànn, buñ leen tànnee ba noppi ba def leen di député, diaspora bi du leen gis. Ma wax la ko tey. Mu ngi ci suñu kanam, lu ne ci kanam rawul li bët.
Ndax lan nga wax ko?
No, duñ leen gis parce que ña ñuy war a tànn pour ñu mën a saytu soxlaas diaspora bi, seeni coono, seeni nekkin yu metti, parce que dafa metti, yow xam nga ci dara. Mais ñooñee duñu leen tànn ci ña ko war a man. Dañuy tànn ci seeni nit rek mu jeex. Kii kat sonnoon na ci, dégg nga, ba may ñëw jaayoon na otoom, nangam nangam, xaaral ma fay ko. Dañuy fay rek.
Monsieur le ministre, yaakaaroo coow li yëpp fan yi, surtout autour ci limu député yi, faf gën a yokk diabolisation député yi nga xam ni amuñu noonee bonne presse Sénégal, ndax ko wax mu ne député daal gisuñu njariñam?
Waaw, mais loolu man maa ci jiitu. Man nee naa Assemblée nationale amuñu ko, dañ ko tudde rek. Am nañu bâtiment, gars yi député yi ñuy takk seeni xàpp di dem ak dikk. Mais ab du seen faute, du fautu nit ñi dooma ña fa ne. Non, non, ni institution bi moo amatut, moom la ñu nasaxal, nasaxal, nasaxal ba tekkee tut dara. Xam nga nee naa la.
Texte yi newu fa, système amu fa bu taxaw ay texte.
Mu non, parce que texte ya fa am dafa dëppoowul ak li war a ne. Maanaam bul fàtte ne sunu assemblée bi, boo ko xoola, gis nga boo génnee Sénégal dem Togo wala nga dem Bénin wala nga Mali, wala nga dem Mali, réew yi nga xam ne amoon na cay jamono li ñu naan conférence nationale, foofa assemblée yi doole doole jañu fa am, ñun amuñu asaka ji fii ci Sénégal. Xam nga lu tax? Parce que assemblée yooyee tukkee ci conférence nationale yi, bon, booba peuple bi da cee amoon kaddu. Moo tax ñu dëgëral assemblée yooyu la. Bërki démb laata Yayi Boni di jógee Bénin, budget ba mu ñëwee assemblée, pourtant ay député yu ànd ak moom ñoo fa ne. Mais dañoo député yi dañoo dàq budget ba, delloo ko président Yayi Boni ne ko seetaat ko. Fii xel xalaatu ko. Xam nga lu tax? Parce que fii dañu jóge ci régime parlementaire. Bi fi Mamadou Dia nekkee ak Senghor, Sénégal régime parlementaire la amoon. Maanaam kii nga xam ne mooy président du conseil, député yi tànn ko pour mu doon premier ministre, daanaka président bi ëpp ko woon doole.
Même kattan.
Léegi nag bi nga xamee ne Senghor ak Mamadou Dia jàppante nañu, Senghor gagné Mamadou Dia, tëj ko kaso, dafa jël pouvoir yi mu amoon moom Senghor ak pouvoir yi Mamadou Dia yoroon, daal di koy boole, yor ko, mu nekk régime présidentialiste. Boobaak léegi nag daanaka soppikuwut.
Am nañu gis sax de façon beaucoup plus profonde que ni ñuy falee député yi moom moo xaw a am ak cooxe.
Non, non.
Waaw, fexe ba par exemple nit ñi ñeenu bëgg désigner leen feeñ assemblée moo gën qu'on se retrouve avec ñoo xam ni président leen def ci listam.
Loolu am na, mais non, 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 ba tey loolu xóotut. Xam nga lu tax xóotut, sëñ Assane? C'est-à-dire ñi nit ñi bëgg mooy lan?
Il faut ñu firi ko. Lan mooy li nit ñi bëgg?
Ñi nga xam ne ñoo leen fal directement.
Xam nga man mën naa dugg génn làqar ci ay samay yëf, am sama quelques millions yu xaw a kii, ñu dem ci sama tund, jëndub ceeb, jënd lii, dugg génn, et cetera, ñu woteel ma, te fekk loola jubluwuma ci woon jariñ nit ñi, dama cee jublu nekk député pour régler samay problème. Donc loolu aspect la. Beneen aspect bi mooy, waaw, li nga ci wax am na ci, mais du loolu. Il faut que institution ma gis nga constitution bi nekk Sénégal tey te ñu wote ko, nee nañu bërki démb. Constitution boobu la ñu war a jël yóbbu ko ca sën ba, defaraat beneen constitution.
Mais majorité bi fal ko ci, ndax référendum bi wii gi wii gi Démocrate nga nag, sëñ Diop.
boo xam ne Waaw, loolu beneen. Mais sëñ Assane.
Comme waaw gi moo gagné.
Alaaji Assane, non, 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 non.
Dans une démocratie.
Ah non, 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 dañoo wote ca suba sa nu ne wote bi awut yoon.
majorité bi moo
Chiffre yi ñu.
Ok, yéen reconnaître.
Si non, reconnaître uñ ko. Barki dem bi ñu demee ci président Macky Sall, 540 defe naa bureau de vote yoo xam ne kenn xamul fu ñu ne. Biñ ko waxee, président ne waa mais affaire boobu nu mu mën a demee yéen it, xam moom nekkoon na ministre de l'intérieur. Ba mu waxee ba noppi, ñu tontu ko. Bañ ko tontoo, fa la lépp doxe tàbbi géej.
Bureau fictif.
Ma xamal la ko, ay bureau fictif.
540 bari na.
500 et quelques bureaux fictifs.
Am ngeen preuve yi?
Way, preuve yi mooy am nga ay procès verbal yu dem, nu mu tuddati, la Commission nationale de recensement des votes, cour d'appel.
Parce que
Te procès verbal yooyu duñ la ne ci bureau sangam la. Non, ay affaires yu doy waar. Bon, ma dellu si ci, xam nga. De façon yooyu moom dootu fi am. C'est clair que dootu fi am. Bon, maa ngi woon ci député ak ci constitution bi. Constitution boo xam ne dooleelut Assemblée nationale, dooleel ñiy atte. Parce que ñiy atte, seen avenir ginnaaw Yàlla mi ngi ci loxo président de la République. Moo lay nommé, moo lay dégommé, moo lay affecté, moo lay yóbbu ci frigidaire bi. Mais nit ñi ay doomu aadama lañu.
Mais dans ce cas, arène politique Sénégal yëpp ci am responsabilité, ndax du fi lu bees. Macky Sall bërki démb Ndiaye la fi ñeenti
Mais loolu laa lay wax. Xam nga léegi ci Senghor laa tàmbalee.
Pourquoi ngeen nangu loolu? À un certain moment, Abdoulaye Wade, Abdou Diouf et maintenant
Assane, Assane, man bokkuma ci. Bàyyi leen loolu. Xam nga léegi dama la ne ca jamonoy Senghor la woon. Kon kay dugal naa ci Ablaye Wade. Ablaye Wade jëm na def ay effort, mais système bi dafa am doole. Système bi, révolution moo koy dindi. Moo wax la ko fii tey. Mën na noo nax suñu bopp nag. Xam nga 50 at a ngi ni demunu fenn.
Nooy tekkee révolution? Am nañu ragal baat bi. Noo koy tekkilee gars yi lay déglu?
Waaw, dinaa la ko tekkil. Damay ñëw ne mën na noo demaat 100 at. Maanaam yeneen 50 ne mën nañ ko cee teg. Li feek ni ñuy doxale mbir yi soppiwuñu ko, fenn duñu fa dem. Ma xamal la ko.
Yor ko jaarale ak révolution.
Révolution mooy pas niñ ko déggee woon. Dégg nga, gàddu paaka yeeg, jaasi yeeg, fetal yeeg, du loolu. Révolution mooy ñoo xam ne xam nañu li réew mi soxla, te pare nañu pour jox ko réew mi. Ñooñee yor réew mi, lu ñuy dogal ci réew mi, ci ay wàllu lu ñu war a soppeek, lu ñu war a taxawee yooyu, ñu jiitu ci ñoom ci seen bopp. Bu ñu fexe woon tey jii ba magistrat yi am autonomie di désigner seeni maanaam ma la ñuy doxal yépp, ñu di ko décider seen bopp. Président de la République dootul am sañ-sañ ci di la nommeek, di la avancer, di la reculer, di la dégommer. Loolu su amoon, justice bi dina am fulla, dina am fayda, dinañ ko respecter. Mais loolu amu fi.
Dafa mel ni
Assemblée nationale gii, boo fa demee, député yi, majorité bi, ñu am na ci ñu baax nag, ñoo xam ñu ngi jouer seen rôle. Mais ñi ci ëpp dañ naan Macky Sall ma fi indi. Lu ñu ma, mais xoolal code électoral bii, ba ñu ne refonte du fichier, ñu ne leen confirmation baaxut, bu leen ko ci def. Mais dañ ko wote ne baax na, parce que simplement Macky Sall bëgg na ko. Ba nu wàccee ci mbedd mi naan ci grenade lacrymogène yi, Macky Sall xam ne ñii kafuñu. Ba nu toogee da ko dindi. Ñu indiwaat code électoral bi assemblée, ñoo wote woon confirmation, ñoo wote waat encore dindi confirmation. Xam nga ne loolu.
De façon mécanique.
Mais mécanique baaxut. Baaxut.
Très bien. Maintenant dafa mel ni yéen politiciens yi da ngeen a bëgg nguur ba ragal ko ñàkk gi day waral du ngeen ñime yenn changement, yenn réforme yi.
Alors
ku ciy diggee diggee loo mën a diggee diggee dootuma nekk chef de parti, chef de l'État, yooyu yëpp dégg nañ ko fi ne ay diggee ca ba tey du kenn ci ñi fi ne président ñu ko def.
Moo tax sëñ Assane, Alaaji Assane, man boo nee yéen politiciens yi du ma mën a tontu. Man Mamadou Diop laa mën a tontu.
Très bien, xam nga ne comme ay alliance ngeen nekk.
Waaw, nee na mais dama lay jox explication rek, parce que laaj yu ama am solo ngay laaj fi mu ne nii. Maanaam d'abord sénégalais yi ñeent ci doonagum président li muy bari bari. Senghor, Abdou Diouf, Abdoulaye Wade, Macky Sall. Kon nag mënuñoo maasale sénégalais yi ci àtte ñeent. Déedéet, ànduma ci. Ñaareel bi mooy Afrique ci boppam moo am problème. Mais loolu nag dafa yàgg. Xam naa ne du xaj fii ci waxtaan wi. Mais li ma xam daal mooy am na fi ñoo xam ne li nit ñi di jàmbat ci politicien, ñi ngi ci politique te meluñu ni. Waaye ñooñee nag joxuñu leen nag pouvoir. Kon nag bu ñuy àtte, nañuy àtte ñi exercer pouvoir. Waaye nag ñi at ñi mënta.
Finalement y a un travail bu ngeen war a def au niveau ci askan wi, ndax ñoom aussi ni ñuy àndeek nit xëy na li ñuy tuddee massification, jox la yére, jox lekk, jox njaga njaay. Comme tu dis, am na fi parti yoo xam ne am nañ xalaat yu baax, mais du nu feesalub nekk. Naka la ñuy def ba wëlbati mbir yi?
Ah, loolu man defe naa waran nanoo jàng tuuti ci Amérique ak Barack Obama. Parce que Barack Obama dafa feeñan, waa américains yi jàpp ne kii daal war naa mën a def dara. Mu ne waaye nag man yoruma xaalis de. Fii mu ne mën naa laa ubbi léegi sama ordinateur bi wan la ko. Saa yu ñu la yónnee ab xabaar, dañuy def ci suuf donate, mooy joxeel. Waaw, $5, $10, $20, nangam. Bu ko defee mooy bu doon fii rek ay 100, 200, voilà. Barack Obama dem na ci ba am lu ëpp 1 milliard de dollars. Def campagne gagné. Waaye nag nun bu nu bëggee, dama koy wax parce que man dama bokkut ak politiciens yi. Gis nga, bu nu bëggee réew mi dox sotti te defuñu lu dul topp ca ka am ay 4x4 yu baree bare ak lu muy joxe ci dëkk bu ne, saa koy ceeb ak nangam ak nangam ak nangam rangale, li fekk bàyyiwuñu loolu, li nu bëgg duñu ko mën a am. Xam nga fi mu ne nii, waa pouvoir bi li ñuy dajale ci milliards yi bare na. Ger beeg Ila Touba, 400 milliards yi, 560 milliards terre bi, building bi yu bare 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 bare. Parce que am na ci seen biir ñu jàpp ne am réew da nga koy jënd. Kenn du ko kii, da ngay ñëw waxaale jënd mu jeex tàkk.
Maanaam?
Waaw, calculer Sénégal ñaata ay wote temps, ñaata dëkk fi ne temps, ñaata quartier fi ne temps, ñaata lii. Seet voilà quel fu ci ne rek la nga fa war a dugal. Ah, nga dugal ko fa. Bu ko defee ñu ne ah, waajaa ngoog. Bu ñu ne ku ñuy woteel, ñu ne borom ceeb bi.
Maintenant c'est vrai que du justifier yenn taxawaay yi, waaye xam nga dafa am ñuy exploiter misère u nit ñi, maanaam ñàkk googu ñu dugal nit ñi la ñuy wëlbatiku daal leen cee exploiter.
Ci lu wér, sëñ Assane, Alaaji Assane, ci lu wér. Te itam man defe naa ne sax loolu na ko gaa ñi bëggee, parce que nit ki bu demee ba mënal boppam. Mais soo nee dafa weex, mën na la ah sëñ bi kan nga baal ma, mais dafa ñuul. Waaye koo xam ne moo yor sa lépp daanaka ginnaaw bu Yàlla wéyee. Ah, bu nee dafa weex, xam nga amoon naa ca ba ñu nekkee xale fa ma doon jàngee. Dégg naa dafa amoon benn commerçant bu Yàlla baaxe woon. Bu gaa yi ñëwee mu ne leen da ngeen naan da ngeen di nangu ne mbott ñetti tànk la. Benn waay ne ko déedéet sëñ bi, mbottu ñeenti tànk la. Mu ne ko yow duma la lebal, duma la lebal dugub. Dem leen jàpp mbott, ñu jàpp mbott ñëw bés mu yëkk, mu ne ah, saay-saay bi daan na bon benn ba. Xam nga kooku dafa bewoon rek.
Dafa beewoon. Monsieur le ministre, est-ce que yéen lan ngeen di tiit ci coup d'état électoral bi ngeen di annoncé déjà, foqarti que nguur jaare ci ay élection, ak li ngeen gis ni daal yeesal yi ñeel statut magistrat yi, loolu pexe ngeen ko jàppe yéen am ngeen ci njort bu ñaaw?
Oui.
Xanaa ba tey indépendance de la justice dafa amagul wala?
Amul, waaw kay, wax nañ ko ba mu tees fi mu ne.
Est-ce que mais finalement ci réew mi kan moo fi mën a am bonne presse? Assemblée gis nga niñ diaboliser, wala bokk ñoom it ñu doxalee ko député yi, bu dee magistrat yi, justice bi wala fu ne dafa am ay Ñuul.
Dafa yàqu. Dafa yàqu, lépp a yàqu. Gis nga sëñ Assane, Alaaji Asan, garab du neex. Boo feebaree ñu di la faj. Boo amee góom ñu di ko faj. Buñ lay opéré du neexut. Nun mais réew mi loolu la soxla fii mu ne tollu tembe. Et loolu nag proverbe guinéen bi, maanaam léebu la wuñ waa Guinée, xaw ma ban waaso la ci Guinée, ñoo naan le poisson pourrit par la tête. Maanaam Ca bopp la ba lay tàmbalee.
jën bu yàqu ca bopp ba lay def.
Gis nga, il faut ñu teg ci bopp réew mi vraiment ku am fitu régler problème yi, am xam-xam bi, am fit wi, am jikko ji. Ñett yooyu moom mënta ñàkk.
Bokk na, xam naa ci sa programme, ndax ni nga koy wootee wuyoo nga ni ko nii, waaye ñi nga xam ne moom nga seqal alliance yi, est-ce que yéen a bokk jëmu gi? Est-ce que du ngeen toog ba bis taxaw nekk mbër jot problème bi ñëwaat, justement problème de leadership à chaque fois?
Àddina nag moom xeex la ala kulli haal. Àddina moom boo juddoo rek xeex lay doon ba keroog ngay sàngoo suuf. Kon nag bëgg lu baax foo ko gisit dina am ñu bëgg leneen. Waaw, loolu nag xeex la rek. Mooy li may wax toujours, bëre bi, làmb ji, politique bi làmb la. Bu fekkee mbër yi tilimal rek fa ne, xam nga ñaare da ngay gis ku la ne nii faxas loxo yi ne man duma politique, daal di faxas loxo yi mel ni daal moom dafa set. Mais loolu du xalaat. Dama leen di wax ne bu fekkente ne mbër mu yi bëgg mu set dugguñu ci làmb ji, ub làmb ji, làmb ji du set ba ilaa yawmi diini.
Pour le moment yéen ñi ca ne di ko def, yow nanguloo fondamentalement que ni defin bi tam war nañ ko changer. Jaamaarloo geeg nguur, cette façon de s'opposer waratul yam rek ci dem fii ba RTS ñu dóor lay grenade nga daw ñibbi ba beneen. Est-ce que war leen gën a, parce que wax ak askan wi jarul marche?
War na ko war. Xam nga Afrique. Gisoo ne yeneen réew yi.
Parfois Facebook a gën a garaaw marche.
Waaw.
Moo gën a gaaw.
Daa la waaw, il faut ñuy adapté wu. Loolu dëgg la. Mais en même temps, boo xoolee réew yi tubaab yi lee, doo ca gis ay mar. Mais fa Barack Obama dëkk keroog, dama ne ministre bi Abdoulaye Daouda Diallo. Xam nga ñun maanaam dañuy fonctionner comme jamonoy tubaab bi bi mu fi nekkee. Xam nga bu ministre bi taxawee ne way vraiment marche warta dem ministère de l'Intérieur parce que c'est à 150 mètres de la présidence de la République. Mais loolu est-ce que wax la? Mais loolu man su ma doon ministre du ma sama junni xel du xalaat di wax loolu. D'abord opposition bi dem na junni yoon ministère de l'Intérieur te bantu bale damut. Dëgg la wala déet? Ma ne ko mais Barack Obama moo ëpp doole Macky Sall junni yoon. Nit ñi dañuy dem buntu Maison Blanche di fa manifester. Mais yow soo wóoluwut sa bopp, ginaar sax bu taxawee nga ne waru fee taxaw. Mais loolu enfin man daal defe naa loolu moo nu tardel, Alaaji Assane.
Très bien, maa ngi lay wax loolu loo xam ne xëy na doo ca sori, mooy Parti socialiste, ndax bokkuloo ca ñoom, mais quand même coow li ba fi mu teeree vraiment tribunal, yow en tant que homme politique.
Rafetluwuma ko, Alaaji Assane. Parti socialiste parti la bu ma respecté, bu ma considéré. Naka jekk bi ñu yoree pouvoir bi, sama man opposant laa woon di leen xeex. Mais parti social def na 16 at ci opposition. Je crois que am na lu bare lu ñu jàng. Parti la boo xam ne man jàpp naa ne lu koy faagaagal daal, defe naa ne baaxul ci démocratie. Amaa ànduma ak ñoom, mais defe naa baaxul ci démocratie.
Boo leen doon diagnostiqué yow en tant que médecin, lan nga gis ne fa la mbir ma sooxee?
Gis nga li nu wax léegi ci magistrat yi, wax ko ci assemblée, wax ko ci pouvoir présidentiel, moo nu dal. Jàngoro la joo xam ne fu ne la. Parce que système démocratique, xam nga man dama nekkoon ci parti boo xam ne dañu am ay difficultés comme tey nii PS demee. Mais bu fekkonte ne dañoo teg système démocratique, vraiment nit ñi di wax li ñu xalaat, ñu seet ñi ëpp li ñu bëgg, ñu di ca ànd. Kon problème yu bari du am. Bon, mais c'est la question du pouvoir. Te pouvoir bi Afrique laay wax toujours de, du Sénégal rek. Xoolal Congo, xoolal Gabon, xoolal feneen ak feneen ak feneen. Afrique, c'est l'accès aux ressources, maanaam culture ndóol ak xiif ak toskare moonu ŋàbb, moonu yor fii mu ne. Xeex yi ñuy xeex, boo ko seetloo ñaare dañuy naan c'est pour l'accès aux ressources. Ah, léegi nag Man bu ma sañoon daal PS ñu dépassé seen affaire bi. Maintenant nag, évidemment, je condamne. Je condamne fermement.
Quand même. Parce que réunion kese ngeen dem songi.
Embastillé Bamba Fall ak ñi ci des.
Mais violence ba woon aussi ca lu ci ne rek ëppal la ak ëppal la.
Non, mais Mu ngoog. Ëpp na.
Ëpp na nga wax ni nit ñi tentative d'assassinat lañ doon def.
Quand même.
Mais ëpp na yow it nga indi xeer ci réunion. Politique daal ay argument ñoo war a ci.
Man daal loolu laa, man de loolu laa gëm. Te naka jekk noonu lay, loolu lay doxalee itam. Moo tax ma yemale ko foofu.
Ah, très am na solo, am na solo argument yi, ndax maa ngi déglu Mamadou Ibra Kane démb ak Mamadou Lamine Diallo. Bu seen même mouvement bi Wattu Sénégal là aussi am na ci parti yu bari, wax dëgg la, j'ai bien aimé mooy di indi débat yi ci économie, ci social gi. Ci santé. Ñu bàyyi saagante.
Mais Alaaji Assane, loolu ay xeex la loo gis. Xam nga 13 novembre 2013. Non, pas 13, le 12 novembre 2013. Dama dem def conférence de presse. Seen rajo yeeg seen télévision yi, 50 journaliste ñëw, ma wax ci lu ma tuddee vision pour un nouveau programme alternatif gëm sa bopp. Noonu laa ko tuddee. Maanaam yonent Yàlla Moussa alayhi salaatu wasalaam dane waa askanam fël seen yéen a ngi seen fële ca gàncax ga. Ñu ne waaw, mu ne dama leen di jëlee fi yóbbu leen fële. Looloy vision. Mais ba ma ci dawalee ci mbay mi, ci commerce, ndefaru machine, institution yi, lu ne ma wax ci.
Raay bi.
Raay bi.
Ndax Macky Sall am na teeram de. Teer bi.
Raay bi.
Teer bi nee nañ gaaw na de.
Raay bi, yow defe naa mel na ni suivre nga sama conférence parce que wax naa ci raay bi lu bari. Alors def nañ ci nag ci boobu 2 fan ñett yooyu. Tasaare nañ ko bu baax. Waaye amul fenn foo xam ne woo nañ ma fa ne ma kaay tey danoo bëgg ñu waxtaan uniquement ci mbir moomu, amul.
Dëgg la.
Parce que xëy na
Je suis tenté de dire malheureusement man am naa tontu ba nit ñi ay saaga ki buzz lañ gën a fulaal léegi Malheureusement nag, parce que am réew ay xalaat moo koy doxal.
Waaw góore waay, waaw góore waay.
Du ay buzz li ñu xewal léegi nii.
Man de kenn du ma ci gis. Loolu moom intéressé.
Très bien, ñu dem ca sa dëkk ak la ko wër, Kër Yaaba Diop. Am na ci dëkk yu bari bi ñu déggee ni tey Mamadou Diop Decroix mooy invité émission yoon wi, ñu mel ni ñi dëkk kër Makumba Gueye.
Kër Ngagne Gueye, kër Makumba,
ak waa kër Ngagne ak yooyu, ñu ne ñoom daal Mamadou Diop Decroix bi mu ne ci nguur gi àndoon ak Abdoulaye Wade, ngëneel yëpp rawatina tali bi, xaw ma courant bi da ko indi ba kër Yaaba Diop gu mu dëkk. Loolu nag sëñ Diop bu dee yaa ko def nag moom.
Maa ngi
Waaw, ñoom nee nañ daal gisuñu sa loxo. La ngay tontu?
Jërëjëf Alaaji Assane, maa ngi lay gërëm bu baax a baax ci laaj bi, di nuyu nag sama mbokk yooyu. Kër Ngagne Gueye, kër Makumba, kër Mbay Sàll ba kër Ibra Gueye la ko wër. Man ba ma duggee ci politique, kër Yaaba Diop rekk taxul woon, tund woowee rekk taxul woon. Sénégal gépp a tax ma dugg ci politique. Bu fekkoon ne kër Yaaba dong nga tax, kon damay dem ca jamonoy Senghor. Ndaw laa woon, mais Senghor dafa xaritoo woon sa ak sama maam Cheikh Yaaba Diop ba way ko ci Éthiopique. Xam nga Senghor poète la, day way, way na sama maam Cheikh Yaaba Diop. Comme bu ma fa demoon kon dinaa gaaw a teel a defar kër Yaaba mu jeex. Mais loolu yëkkati moom woon. Bi ma nekkee ministre, li ma jëkk a def mooy tundu jaayaan ak aaneen, parce que maa yoroon télécommunication. Di ay dëkk yu mag am ay 200 at, booba téléphone portable amut. Li ma jëkk a wax mooy na diggante Bangaaj Sàmb ba jaayaan nañ fa yóbbu téléphone. Ñu yóbbu ko fa. Xam nga sama adversaire yi lu ñu wax, dañoo wër tund wa ne li ñu naan moo ko fa yóbbu du moom, ndax su ko mënoon jëkke ko fa mu dëkk. Dégg nga wax ji? Dégg nga wax ji? Yàq dafa garaaw. Su ko mënoon jëkke ko fa mu dëkk, kon du moom. Ah, ma dem toog ak président Wade ne ko man de kër Yaaba dara nekku fa. Mu woo ñëpp, ñu yóbbu fa yoon, yóbbu fa courant, yóbbu fa lañ fa war a yóbbu. Mais pour man loolu départ la. Départ, dama jàppoon ne départ la. Parce que boo yóbboo ba kër Yaaba, man ngaa war a yóbbu ba kër Ngañ, kër Makumba. Waaye nag politique la nu ne. Am na ñoo xam ne jaar nañ ca ginnaaw ne lii bu wëyee kon waa tund wa keneen dootu fa am dara ku dul Mamadou Diop. Kon nañ ko xeex pour dootul am.
Dëgg la.
Mbir mi foofa la yem. Ginnaaw bi am na ñaari dëkk yoo xam ne pirum ndari, xaw ma ndax xam nga comme déet, moo pir gu rëy ñoo bokki maam.
Pire am na 3000 nit xëy na. Ba ma nekkee ndaw ba bi ma nekkee ministre, dañuy tàppaatu ci teen yi. Ay 2 heures du matin boo fa demee, jigéen ñaa ngi fanaan ci teen yi. Jaayaan naka noonu. Ma ñëw daanaka poñe laay bëgg a mën a wax sax président Ablaye Wade. Mu jàppale ma ba Pire am forage. 22 dëkk di naan ci forage yu Pire. Ñu fexe ba Jaayaan am forage. Mais Jaayaan ba ñu fa wotee 24 carte laa fa am.
Déet waay.
Kon maanaam man dama jàpp ne Sénégal gépp la ñu war a defar. Te ña koy defar it dañ ko war a defar ndax li ñu di ay sénégalais. Te sénégalais dénk leen lu tax ñu mën a defar.
Dëgg la.
Kon du a caageenuk naa defar fa ma dëkk. Ak naa ci bàkku. Naa ci puukaréew, déedéet, loolu amut.
Dëgg la.
Loolu daal, mais teewul nag, sëñ Alaaji Assane, sama bokk yooyu, gis nga Kër Ngañ googu. Am na ci sama rakk yi koo xam ne soxnaam Kër Ngañ la dëkk. Kon xam nga man Kër Ngañ laa dëkk ak Kër Bakumba.
Dëgg la, benn la. Ndax say dooma nga fa.
Benn la, mais ñàkk a man gi du caageenu ñàkk a yéene gi. Waaye politique moo xaw a doy waar. Li rek la. Loolee ma bëggal Kër Yaaba, Kër Ngañ ak Kër Makumba laa ko gën a bëggal. Te li fekk loolu amu fa, maa ngi xeex pour mu am fa.
Incha allah.
Incha allah.
Très bien, ñu dikkaat ci politique gi ak FPDR, mooy front bi taxaw ngir wattu république bi wala Manko Wattu Sénégal. Nan ngeen fas yéene demee ci législative bi?
Non, mënuma wax ci turu Mankoo Wattu Sénégal ci loolu, ndax Manko du coalition électorale.
Nekkagul coalition électorale, waaw.
Waaye nag nun waa Ànd Jëf, li nu bëgg mooy nu am li nuy wax liste commune. Am na fi ay parti yoo xam ne seeni njiit ñi nga xam ne jot naa wax ak ñoom, manko nanu, d'accord nanu pour am benn liste. Ñooñu parti yooyu, soo xoolee élection locale yi, suñu àndee fépp fu ñu ànd rek, la ñu fay am moo ëpp li waa kër Macky Sall am. Kon bu ñu tasaaroowut, bu ñu demee élection législative dina nu gagné. Te loolu moom la réew mi soxla ci guddi yi nu toll. Bu nu ko bu bu nu bu opposition bi jëlul assemblée rek, àddina tukki.
Maintenant ànd bay jafe nag, ndax ni ma koy waxee rek, kuy yu bari la ak mbalka genn gi.
Leader yi ma gis waxal, njiiti parti yi ma waxal, weesu nañu foofu léegi. Waaw, bu baax a baax a baax a baax. Xam nañu ne Sénégal tey dafa am lu mu laaj. Macky Sall ba muy toog, la ko tax a toog mooy la Sénégalais yi doon laaj. Ablaye nekkoon ca nag, waaye ñu wëlbati seen xel ne leen Ablaye du mi nekku ci. Bu ngeen falee Macky Sall dina baax, yoonu yokkute, gestion vertueuse, bonne gouvernance, nangam nangam, ba gaa yi gëm ko, daal di ko koy jox.
Mais foofu loolu fu mu triomphé, daa fekk ci wet ga am luy nuru safaan wa xëy na.
Mooy li ma lay wax.
Mauvaise gestion. Beew beew ak wane oto yu bare ak yooyu it. Dafa xam nga àndandoo daa am solo.
Mooy li ma lay wax. Loolu amoon na ca. Waaye loola boo ko seetoon ca booba jamono, mooy li benn borom xam-xam bu rëy naan soo doon def bilan wu dëkk bi ma dëkk, damay bañ a tudd dëkk ba. Kon te moo jiite woon de, danaan am na 30% de mauvais ak 70% de bon. Damay wax ne la baaxoon ca Ablaye Wade moo ëpp fuuf safaan ba. Waaye gisuñu loola.
Dañoo bon rek, ndax benn pomme de terre bu mënee yàqu.
Waaw, dañoo jël, mu ngoog, dañoo jël parce que booba itam tubaab yi aussi ñu ngi doon xeex Ablaye Wade. Donc dañoo jël lu bon la, fexe ba mu féete kaw lu baax la kii ñu teg kii. Mais nit ñi la ñu soxla woon ca Ablaye Wade, bëggoon ca jamonoom, ba tey ci jamonoy Macky loolu la ñu bëgg. Suñ ko amut itam, moom la ñuy bëgg ba keroog muy am. Dégg nga wax ji?
Muy lan?
Mooy lu baax.
Lu baax.
Ndaw ñi am liggéey, nit ñi mën a tedd, mën a nekk nit.
Ñoom nee nañ ci 4 at rek def nañ lu raw loolee.
Waaw, bu leen neexee. Bu kooku moom du ma ko werante. Sénégalais yi laay bàyyi vraiment ñu atte ko. Kon man defe naa ne daal danoo war a fentaat politique. Politique bii di dox daal moom, dañ ko war a fentaat. Ànd boobu nag nu bëgg nun mooy war a fentaat. Xoolal tey bu nu amoon majorité ci assemblée. Alaaji Assane, xoolal bu nu amoon tey majorité ci assemblée. Nga xam ne Idrissa Seck, Omar Sarr, Mamadou Lamine Diallo, Malick Gakou, Cheikh Bamba Dièye, Pape Diop, xaw ma sax ndax Khalifa Sall am déet, ak ñeneen. Suñu ñooñu ma lay tudd ak ñu ma tuddul, parce que boo limee fàtte, wóor na ma ne boo demee fàtte naa kenn. Soo nee su kii nee A, bu kële foo jàppee ne B la, danaa non, du A, B la. Kële ne non, du A, du B, C la. Ñu waxtaan ba juboo. Foofu la njariñu Sénégal.
Mais na doon ay différence, ay wuute yu indi njariñu réew mi, bañ a doon blocage.
Voilà, wuute yooyu moo war, dafa war a indi njariñu réew mi. Man defe naa ne parce que quand même nit ñaa ngi jonjoo, ñi ngi xamante, ñi ngi kii. Démb rek Malick Gakou invité nañu. Maak Omar Sarr dem añi. Bërki démb kër Pape Diop la nu reeree. Yooyu dafa am solo.
Mais tant que demagu leen ba egg ci capacité wu nga mën a yow, exemple rek may joxe, bàyyi Malick Gakou falu nga ne ci ginnaaw, wala Pape Diop bala yow nga jiitu, et cetera. C'est-à-dire ñun Sénégalais yi dañoo bëgg ndomba tànk aussi.
Non, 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 Sénégal gi loolu du fi problème. Xam nga boo demee Gambie, problème la fa woon. Parce que Gambie amul ñaari tour, amul furli. Moom benn bëre lay doon rek. Soo ëppalee, même boo amul 50, da ngay toog. Moo tax opposition Gambie yëpp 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 ànd nekk benn pour mën a ëppalee, nu mu tudd?
Jammeh.
Jammeh. Fii ñaari tour la. Donc premier tour bi, mën ngaa natt sa bopp.
Ci la lépp di leere.
Voilà, bu lu da ngay natt sa bopp. Moo tax foofu nun duñu fa yegg gunu fa d'ailleurs, parce que loolu waxtaanee wuñu ko sax. Mais même bu nu fa yeggoon itam, yow mën ngaa bëgg, Amadou Daaf mi bëgg, ma bëgg. Mais mën na noo laaj. Bu nu laajee, yow boo nu ëppalee, buñ demee ci deuxième tour bi ñu jàppale la, kooku amul benn problème.
Très bien. Élection législative yi, date bi toxal gi, tudd ngeen fi ay weeru koor. D'abord expliquer aux Sénégalais lu tax bëgg leen ñu voter ci jamonoy koor, donte am na ñu ne ma sax dina fekk ñu wari.
Mais man bokkuma ci wax ñu wax loolu.
Waaw, yonente bi demoon xare ji ba ci jamonoy koor.
Mais bien sûr, Badar.
Activité yaa ngi dox.
Badar, mais
Pourquoi ñu foog ni wala politique daa baaxul ba duñ ko def ci weeru koor?
Mu nga waaw góore waay, sëñ Alaaji As waay, mu nga wax jàngoog. Gis nga, Sénégal dafa am ay xalaat yoo xam ne posen la ci société, posen. Wallahi posen moo gën a garaaw cyanure, parce que day rey société bi.
Day yàq.
Xalaat yooyu nag di ay xalaat yu démagogique, di mbubboo l'islam te jotewul dara ak l'islam. Kooku gis nga suñu ko moytuwut dina yokk ci li nuy dina daf nuy sànq. Dégg nga wax ji?
Dëgg la.
Politique, campagne électorale.
Waaw.
Dem wax nit ñi mbay mi nii la, nii la ñuy def ba ndaw ñi amum xëy.
Gënal.
Nii la ñuy def ba réew mi suqaliku. Nga ne kenn waru koo wax ci weeru koor. Nga ne kenn waru koo wax ci weeru koor. Non, dama Yàlla baal, man daal am na yooyu bëgguma ko sax caractériser.
Yooyu dafay aveu la sax, léeg-léeg day xaw a doon aveu grave. Boo nangoo ne lii war a su ko def ci jamonoy julli wala Nangu nga ni baaxul.
Mais voilà, mu ngoog. Kon Mu ngoog, man politique bi may def man ànd na ak koor.
Très bien, mu ngoog.
Mu jeex tàkk.
Mu ngoog. Seen lëngoo ak PDS, Karim Wade ak ñëwaatam, donte foofu aussi comme ni ma koy waxee rek, langu ñeneen la, mais comme seeni allié la ca politique nag da ngay sóoraal lu ñëwagul. Yow fexewuloo xam en tant que leader de parti, ancien ministre et présidentiable également, que Karim Wade mi war naa xam lan la signé ak Macky Sall, kañ lay ñëw, kañ la dul ñëw, balaa may dugg ci lëngoo.
Mais Karim, bis bu ne nu waxante maa ngi moom. Bis bu ne dañuy wax. Karim Wade signé wu tous ak Macky Sall.
Macky Sall ak Qatar.
Nee na ma bërki démb. Su dee signé naa ak Macky Sall dara, na ko génne.
Moom ak Qatar.
Dara laa signé wut ak moom. Loolu moom loolu la ma wax bërki démb gi rek.
Macky Sall président ak waa Qatar.
Alors moo tax man.
Ci loo xam ne moom mooy doon këf kay doon yokk ga, moom Karim amul lu ñu déggoo.
Karim daal li ma xam. Nee na ma man signé wu ma tous. Bu dee signé naa dara nañ ko wane. Muy benn. Ñaareel ba nag, vraiment Qatar lu mu wax ak Macky Sall ak lu mu waxut ak Macky intéressé wu ma. Xam nga man li ma intéressé mooy réew mi ni muy doxe, ma di ci teg bët. Looloo ma intéressé, ci loolu laay prononcé wu. Waaye lu Moussa Ndiaye wax ak Ablaye, lu Qatar wax ak yooyu intéressé wu ma.
Waxul ci ñëwaatam moom.
Hein?
Ci seeni waxtaan xamuloo ci kañ lay ñëw? Ndax am na ñu ko jàppaloon.
Non. Non. Non, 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 benn waxuma ko, ñaari bu ma ko waxoon du ma ko wax. Parce que yooyu aussi ay stratégie la. Ablaye toog na fi at France. Xam nga yooyu mën naa la cee joxi scoop.
Amoon naa suñu benn mbokk mu baax, moo xam ne député la woon, mu PDS. Mu ne ma man Ablaye gisuma ko, dégguma ko, comme nii rek, gisuma ko, dégguma ko. Bu màggal gi jotee te ñëwut, man dinaa xam ni may def. Ba màggal googee jotee te ñëwut, dafa dellu Parti socialiste. Mais booba man bis bu ne dinaa wax ak président Ablaye Wade. Ma nga woon Paris. Ba muy ñëw, gars yi dañ ne dafa feebar, mënta campagne, daanaka jeexal na, nangam nangam. Est-ce que loolu taxuloon sax mu toog noona? Maanaam ba nit ñi jàpp ne saye jeex na, kii daal pare na ci. Ku nekk gis nga, ku nekk ak ni ngay tojee sa bopp jinax.
Dëgg la.
Vraiment du sama PDS, du ma def ingérence dans les affaires intérieures d'un autre parti, parce que bokkuma ca. Waaye nag man daal yooyu duma ci discuter. Li ma la wax ne ci Macky Sall ak Qatar duma ci discuter. Karim Wade ak PDS la ñuy def it duma ko discuter.
Mais souvent dafay engagé léeg-léeg ay dogal yu am solo yu ñeel justice su Sénégal. Moo waral nga war a wax ci Sénégal, Macky Sall ak Qatar, parce que mënuñ ne ci réew rek ñun sénégalais yi, bu tayee ñu ne ñu diw sàcc la, bu subaa ñu ne ñu avion privé ko fi jël si, bu ginnaaw subaa ñu jël keneen dugal ko fi parce que adversaire politique la. Finalement ñun sax duñu wóor ni ëllëg mën na noo wax lu safaanoo ñoom seen intérêt, ñu daal di ñu sànni xër ci kaso bi.
Waaw góore waay.
Am réew du tëradee noonu.
Jaajëf Alaaji Assane, xalaat bu kéemaane nga wax. Mais dama dàpp jàpp nag ne yu ci bare itam bëgg werante dong ngay tax nag. Parce que xam nga boo waxee ci mbir ba mu tees, da ngay cay jàll wax leneen. Xam nga ca kër yi ba mu déparé la ñu ne lii du pour jàpp ñu sàcc xaalis, déedéet. Dañ koo taxawal pour xeex ay adversaire politique. Loolu la ñu waxoon ca njëlbéen ga. Waaw, loolu feeñu tey. Am déet? Kon kay nañu jàpp rek ne Karim Wade kat adversaire u Macky Sall la. Jàpp na ne xëy na Macky moo xama, man xaw ma. Xëy na li tax mu singli Karim moo ko xam. Jàpp ne xëy na bu sampoon dënd mi, xëy na bëre bi du mat 3 minutes.
Yooyu dafa mel ni aussi loolu dañ ko fi jikkoo ci arène politique bi de, tuumalaa tegeeg fexelante gi. Xam nga même Macky Sall tuumaloon nañ ko fi blanchiment d'argent et cetera. Ku ne ak sa bis daal. Moo tax def jàmm baax. Xam nga am réew, muy justice di leneen dafay dabe. C'est-à-dire boo fexee ba justice bi amul jën yi wóor yu ko téye, ëllëg yow sax sa njaboot mën ngeen a retrouver en prison.
Waaw góore waay, mais lo gis nga defar. Parce que nit bu dundee ba dund xëy na 100 at. Mais am réew dañ naan ay junni junni at.
Dëgg la.
Fokk ñuy sóoraale loolu, di sóoraale ëllëg.
Dëgg la.
Te loolu jafewut. Man defe naa ne jubal moo gën a yomb dëngal. Parce que boo dëngalee dootoo nelaw guddeeg bëccëg. Yaa ngi naan fu may jaar, fu may lii, fu may lee. Du gisoo léeg-léeg ñu ne diw de am milliardaire la, mais soo toogee ak moom di wax da ngay ne kii xel mi nekku fi sax far.
Dëgg la.
Toujours ñu ngi ci njàqare.
Am paix intérieure.
Ay njàqare, paix intérieure, c'est important.
C'est important. Présidentielle yi xam naa ni ñëwagul, teel na, mais lan la ñuy wax, Mamadou Diop Decroix président candidat lay doon wala pour le moment daal yéen assemblée lan mooy objectif immédiat yi?
Nga wolof tubaab yee ne à chaque jour suffit sa peine. Defe naa wolof léebu na ko sax, bis bu nekk ak la cay war a xew. Kon nanu toppatoo assemblée bi, imposer Macky Sall cohabitation. Mu doon président de la République, opposition bi yor gouvernement bi doxal ko. Loolu man fi mu ne mooy sama.
Ban impression la lay jox moom président Sall? Am na sax ñu ko tuumaal ni moom il supporte pas l'adversité politique, l'opposition ci gàttal.
Alors
wala yow da nga naan tane na.
Bon, man vraiment Macky quand même na ma ko xamee woon. Bu man dama ay xarit la ñu woon, Yàlla xam na ko. Parce que da daan laaj, daana laaj waa mais grand affaire bii, noo ko gisee? Nga wax ko ni nga ko gisee, xëy na dina laaj keneen ak yooyu. Loolu lu baax la woon. Man dama ko daan rafetlu toujours. Mais dégg naa léegi moom daanaka dootul kii. Chef la daal léegi moom. Pouvoir dafa garaaw, Alaaji Assane, pouvoir. Pouvoir il faut nga di ko, di tubaab di wax mise en perspective, foog nga di ko mettre en perspective. Su dul loolu rek soo ko kii mu faagaagal la.
Très bien, xam naa du yomb de, parce que discours yi dafay changer souvent daal. Man bëgguma di tudd ay tur wala ay parti ki nguur fi jàll, mais dama xam ne daal ba fii Sénégal moom soppeegul par rapport au discours ak bu nuy falu.
De alors loolu it mën naa la ci tontu.
Man xaw ma daal ci diggante bi fan la eau de Javel bi nekk ba nit ñi soppeeku.
Ma tontu la ci. Déedéet, déedéet, ma tontu la ci. Xam nga, loolu soo ko gisee rek, nit ñi dañoo seetu démb. Boo seetee tey rek day doy war. Seetal démbi nit ki ak tey nit ki. Bu démbam méngoo ak tayam, man nga ne ah way, kon kii ëllëg nangam nangam. Waaye bu fekkee ne nag nit ñi dañuy fàtte, parce que la gars yi la ñu reere woon bërki démb, ñu bari fàtte nañu. Bu fekkee ne noonu la nag, du sotti.
Très bien, da ngay woo nit ñi ñu gën a farlu ci tànneef yi.
Ah oui.
Ñu jiital nit ñi.
Parce que xoolal, bu ma jëlee sama cas man, li may xalaate na ma doon xalaate jamono Abdou Diouf, bi Ablaye toogee ma ànd ak moom, noonu laa doon xalaate. Bis bu ne dama daan bind ci presse bi, alors que ministre laa woon ci Ablaye Wade. Waaye su ma amee benn affaire boo xam ne ànduma ci, dama koy bind, ñëpp liir ko. Mais kon kay.
Éventuel
Te du man rek, am na ñu bari ñu mel noonu.
Éventuelle collaboration ak Macky Sall wala dàq nga loolu? Parce que xam nga souvent gars yi aussi parfois dañ lay jiiñ ne da nga bëgg a nekk ministre wala bëggaat nekk ko.
Non, pas man. Kooku non, ba xëy
Pas yow personnellement, mais waaw, ci par rapport opposition, oui.
Man moom kenn mënu maa jiiñ loolu. Mais collaborer ak Macky Sall, bu nu amee majorité ci assemblée, ba teg premier ministre opposition, dinañ collaborer ak Macky Sall. Kooku kay amul benn problème.
Très bien. Ñu waxtaanee réewum Gambie, ma ne su ko bañ a waxtaanee, parce que waxtaanee Gambie mooy waxtaanee Sénégal rek.
Dëgg la.
Waaw, dégg naa nga wax wax bu am solo ci benn télévision keroog, souvent les va-t-en-guerre duñ dem guerre mukk. Maa ngi koy déglu, ñi woote xare kenn du leen fa gis. Ça veut dire que yow bëgguloo xare.
Non, mais maanaam xam nga xare Gambie, nga bëgg ko teqale ak xare Sénégal. Est-ce que loolu mën na nopp mën na koo dégg? Bëj gànnaaru Gambie loo fay fekk Sénégal, penkub Gambie loo fay fekk Sénégal, bëj saalumu Gambie loo fay fekk Sénégal. Nga ne damay nañu guerre biir Gambie, jàpp ne kon guerre biir Gambie mooy guerre bitim réew. Déedéet.
Très bien. Maintenant li tax ñu wax guerre, ça veut dire que waa ji itam të na nit ñi.
Mais justement.
Kenn du moom.
Non, pexe am na, pexe du jeex. Man nee naa CEDEAO, suñu guerree Gambie mooy dañoo incompétent. Ah non.
Pexe yi nga gis.
Ah oui.
Waxees na ko ci rajo.
Non, dee su ko mën a wax ci rajo.
Lan lay doon, embargo?
Deesu ko
Dumóoyu ko, fatt ko, étouffé réew ma.
Deesu ko mën a wax ci rajo. Mais waaye am na de te jafewut itam.
Très bien. Voilà, ñu wax ci sport gi, wax jaa ko njëkk a junj sànq ah. Fa waa ànd jëf ci boppam wax nga ca ne nga am na vision bi xaju fi xam naa.
Non.
Waaw, tournée yi da ngeen nekkoon ci tournée. Gis naa ni aussi moom la politiciens yi xewala dem tournée, dugg ci case yi, fanaan fa, Macky Sall, Abdoul Mbaye, tout le monde, mais bu ñëwee ba ca palais ba rek, audience jafe askan wi. Lu xew?
Déedéet, déet, man de mënuma tontul foofu. Xam naa ne Ablaye de mën naa koo tontul. Am nay défaut, waaye bëggoon na réew mi lool. Nangoo sonn ci réew mi lool. Am ci ay résultats yoo xam ne même ñi ko woteelu dañ ne liggéey na fi, waaye. Kooku aw bàkk la de, grade bu rëy rëy, liggéey na. Waaye te ndax nit ñi luñ leen doy politiciens yi du liggéey. Voilà. Donc mais man, loolu ngay wax concerné wu ma man.
Très bien.
Concerné wu
Lan moo doon jublukaayu sa tournée ànd jëf?
Non, maanaam réew mi jaxasoo na, jaadu woon na ma dem. Ba tey pare wu ma d'ailleurs, Casamance laa demoon. Tamba, Vélingara, Kolda, Sédhiou, Goudomp, Ziguinchor, Bignona ak la ko wër. Waxtaan ak militants yi, responsable yi, ñu organiser wu waat pour mën a jàkkaarloo quand même ak lii di ñëw. Waaw, loolu daal sant ci bu baax itam. Li ma seetlu mooy bi défaite bi amee, am nañu xawoon na xiddi tuuti. Loolu doomu aadama même moo mel noonu. Mais gis naa ne ña xiddi woon ñëw nañu. Gis naa ne am nañu mësuta politique. Fu ma ci dem dañuy wax dañ laa déglu, di la siiw, di la topp, di seet. Moo tax ñu ñëw, mësunoo politique waaye bokk nañ ci sa parti. Loolu itam lu jar a rafetlu la.
Très bien.
Waaw kay.
Mu des natt gi kon ah. Football bi, coupe d'Afrique bi samedi lay tàmbali, Sénégal a nga ca. Dégg naa nga leen di ñaanal sànq. Nga baal ma ci laaj bi ndax, mais est-ce que lu ngeen gëm la yéen opposition bi, bu ngeen ñaanee Sénégal jël coupe bi? Am na ñu ne déedéet, ci pet ñu bañ ko jël a tax, ndax foog ngeen ni buñ ko jëlee mu doon récupération ci Macky Sall. Am ñu gis ne bu ñu boolee teeram bi pétrole feeñ ci mu jël coupe d'Afrique, dootu leen ko gaaw a dab.
Man weesu naa boobu xalaat. Man weesu naa boobu xalaat. Xalaate noonu mooy li ngay wër naan nit ñi Sénégal a ma ñor, ay kàcc la. Sa bopp la ñor. Macky Sall dañ ko fal 25 mars dimanche. Bët set di lundi 26, mardi 27 ma dem ca TFM, Pape Ngagne Ndiaye dalal ma. May wax ci Macky Sall. Mu gis ne wax ji daal ñaawut. Mu ne waaw, mais yow li nga wax Macky Sall bu kii bu li nga wax bu ko defee kon day toogaat. Ma ne ko waaw ndokk. Mu ne kon bu toogaatee yow doo ñëw ci pouvoir. Ma ne ko ndokk. Parce que man politique ma pour toog ci pouvoir. Dama politique pour Sénégal dem. Su ko Moussa Ndiaye mën a yóbbu wala Fatou wala Jean wala Paul, mais alhamdulilah. Ku fi nekk nag te nekk te defoo loolu, am maa sama mbokk nga ma xeex la. Man ci foofu laa toog. Donc dégg naa wax nañu ne Macky mi ba ñuy Coupe d'Afrique ba 2012 demoon na cib sëriñ pour Sénégal bañ a gagné. Ma gëw ma loolu. Mais xam nga wax nañ, mais gëw ma ko. Xam nga yow fi mu ne yaa ngi ne nee nga am na ñoo xam ne ñi ngi ñaan noonu rek. Waaye
Mooy ni ñuy waxee rek ci wàllu politique.
Waaye bu ñu sañoon Sénégal du am dara.
Comme wàllu wala nee nañ Macky dafa am baraka, pétrole la ngi feeñ.
Mais ba tey, mais Yàlla, mais baax na. Mais baax na su fekkee ne am na pétrole, am na gaz. Te mu yem ci Sénégal, ñu bañ cee jël fukki 90 yi ay jàmbur yu ay doxandéem. Waaw, loolu itam war nañ koy wax nag.
Très bien.
Dégg nga. Mais ndokk, mais nag lii ñoom waa këram di wax, man defe naa ne sénégalais yi gisuñu ko. Mais Alaaji Assane, bi may ñëw fii maa ngi laaj sama soxna. Xamul lu ma ko doon doye, mais dama doon laaj. Mais fi mu ne diwlin beeg, ceeb beeg, suukar seeg, ciment beeg, lépp yokku na. Sénégalais yi li ñuy dund.
Foogaloo ne yenn sekk nag njaween yee ko def rek.
Sénégalais.
Ba fi ñu toll, fi prix yi toll, yokkute amu ci ah. Gaa yi dëngal, gaa yi dëngal ci marché bi rek ca loolu.
Yokk la fu mu jógee nag toppatoo ma ko. Li ma xam daal mooy ñi koy jël di ko def ci seen biir ñoom lañ koy jënde. Yokk na 10 yoon. Te dégg naa démb ci conseil des Macky ne ma ngay bàkku, nee na njëg yi wàññi ko na. Moo tax ma ne ñaari Sénégal la fi ne. Sénégaluk Macky Sall ak Sénégaluk sénégalais yi ñuy dund. Ñaari Sénégalais.
Lan nga ko nangul ne réalisation kon bi mu fi nekkee léegi, xanaa tëddul di nelaw?
Am na ay chantier Ablaye Wade yu mu yeggale.
Waaw, mais liggéey la rek. L'état c'est la continuité hein.
Waaw, non, mais moom nga amul benn problème, yeggale na ko. Alors xam nga loolu Attends, attends, déglu ma si man daf loolu yi daf ma jaaxal ci werante gars yi.
Te yeggale googu yi.
Maanaam buñ ne ah lii de def na ko, ñu ne ah déet, kii kat projet Ablaye Wade la woon. Gars yi ne waaw, l'état c'est la continuité. Te boo nee day na war daal. Maanaam bon.
Bu dee lu bon li passif bi duñ ko bokk. Loolu nga bëgg a wax.
Duñ ko bokk, lu baax li la ñuy bokk, ay lu bon li moom duñ ko bokk. Non, je crois que ku toog ci réew def fa dara. Quand même Macky am na quand même lu mu def ci réew mi. Même ñaari centrale
solaire yi.
Solaire yi lu baax la. Bien que bu ci Mbuur nee na 20 mégawatts la, mais dégg naa bërki démb am na ku ma yónnee benn note, nee na ñetti rek ay dox sur les 20. 23 ciy dox. Maanaam dañ leen a foofu it dañ leen a ngembal lekk fa xaalis bu bari. Alors bon.
Bul tax sëñ seen maire Malicounda yónnee ma droit de réponse. Comme teewu fi, voilà. En tout cas mbégte la ñu amoon ànd ak yow, Mamadou Diop Decroix, nangulal Sénégal ni aussi bëgg nañ politique bi sérénité bi ëpp. Xeex yeeg tëjaate kaso yi. Parce que xeex nag mun nga ko taal mais doo xam kañ lay fay.
Alaaji Assane, man boo gisee ñaare may sawar ci sa waxtaan. Dama lay déglu hein, dama lay déglu. Du pour aussi wax lu la neex. Parce que nit ñaa ngi nuy déglu. Bu ma waxee lu nekkut, nit ñi dañu xam ne nekkut. Mais ni ngay yow da ngay aborder problème yi ca fond ba. Maanaam li amal njariñ nit ñi, moom ngay wax. Te defe naa ne bu fekkonte ne ñii ñëpp noonu la ñuy def, kon même dàggasantekat yi ak xastekat yi ak saagakat yi, mais dootuñu am fu ñu waxee.
Am fu ñu ko waxee. Très Dëgg la.
Dégg nga wax ji. Kon maa ngi la ciy gërëm di la sant.
Jërëjëf, ça m'encourage beaucoup. Loolu rek la ñu am yéene gi ni nga ko waxee, fexe ba Sénégal daal jiitu ci lépp, donte nag nit matul, waaye ku ne bu doon teg as tuut xeer bu ndaw sax xëy na taax mi na mës a jóg.
Dëgg la kay.
Jërëjëf Diop.
Ah, dinañ ci génne. Alaaji Assane, Sénégal.
Ah oui, dinañu ci génn. Sénégal dina dem ba nekk réew moo xam ne dañ koy naw ci àddina bi, maa la wax lii.
Incha Allah, jërëjëf. Mu nekkoon, mbokk yi, monsieur le ministre Mamadou Diop Decroix, jiite And Jëf, di responsable bu FPDR, naka noonu député ci Assemblée nationale, jiite commission culture ak communication, ci seen émission Yoon week RFM. Ci technique bi Serigne Saliou Dem, El Hadj Assane Gueye ci micro bi. Ba alxamis ak jàmm, incha Allah.
Samba dogata.